Bonjour amis fidèles internautes Sénégal 7, ñu ñëw rek ci li gën a fës ci xibaar yi tukkee ci ki nga xamante ne moom mooy journaliste boobu di Pape Ngagne Ndiaye, di liggéeyee fële ci Télé Futurs Médias, di animer émission Faram Facce. Ñu ngi ñuy xamal rek ni dinañu ko xaar devant les enquêteurs tey suba ci mardi bi à partir de 10 heures. D'après suñu ay sources nag, convocation bi mi ngi tukkee rek ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko ci mercredi bi passé ci émission Faram Facce. Kile di Pape Malick Ndour dañu ko placé sous mandat de dépôt. Moom nag mu daal di ci prononcé wu, jàpp ne rek li nga xamante ne moom moo nekk di xew, kii di premier ministre peut-être génnu ci boobule mandat de dépôt, ndaxte Pape Malick Ndour dañu ko takkaloon bracelet électronique. Keroog la Cour suprême daal di wax ne rek boobule bracelet électronique nañ ko yëkkati, placé ko sous mandat de dépôt, daal di koy yóbbu fële nga xamante ne fa mbaxane doone benn. Moom nag Pape Ngagne Ndiaye, pour rappel, bi mooy ñaareelu yoon sûreté urbaine di ko convoqué. Bu njëkk bi, bi ñu ko convoqué, jotoon nañu ko déglu, daal di koy bàyyi mu ñibbi waat këram. Niki tey jii nag moo nekkaat deuxième convocation ba mu war a dem wuy ji niki suba à partir de 10 heures fële ca sûreté urbaine bu Dakar. Pour nag ñi nga xamante ne peut-être ñu ngi laajte lan moo waral boobulee convocation, procureur moom moo sàkk ñu ubbi benn enquête boo xamante ni tey yooyu le kàddu mu yëkkati, ñu xam fan la ko teg ak lan moo tukkee ci li ni mel. Donc dinañ xaar fii ak suba, dinañ xam fan la wànnante di mujjee ki gëtam. Jërë ngeen.